Jii mënuma la ni day tàmbali nañu indi xeer yi, waaye mboolem ku cay liggéey ndaan nga fanaan. Gas nañoo tam ba mu daj ci première phase bi. Deuxième phase bi dinaa ko jël yóbbu ko ba fi nga bëgg mu àgg fa muy tëli ba. Kon yor sa rajo rek di wax, wala nga am nit loo bëgg ci nit te amoo ko, ngay coow. Ñun du ñuy gone te la ñu juddoo, du ñuy gone te fii la ñu juddoo. Dem naa ci taxawaay yi, gone yi ni mag mi daa war a dem. Loolu nag laa ciy dugal dong ci espèce luy niru politique. Man politique taxumaa jóg. Dina am bis bu waxam naa ko fi daaw jéeg ba watee dikkee lu ngeen lu ma def la ma am yéen a ma ko may. Ku ne taxaw fii di ratatati may leen bisa gi ci kanam. Yàkkamti naan meew day xañe soow. Meew boo ko yàkkamtee naan doom soow mu may. Dégg nga, ma dikk fii wax leen loolu, yéen ñëpp ngeen déggandoo ko. Lépp loo xam ne lii waaye wax na ko fi, xamal ne loola maire la war, moo jaadu ci moom te moo ko war a def. Waaye dama leen di wax baat bu du ma ca dellu mukk. Gis nga ku bëgg a toog fii, sama doom tolloog yow di dox, ëllëg nekkatuma fi nga naan kee lu bàyyam wax te lu dëgg munoo koo am ci man. Du ma dige mukk.